War nañu fàttaliku jëmmi Cheikhul Khadim, ndax koo xamante ni ci ay natt yu metti nga nekkoon, ay tolof tolof yu metti, ay noon jug ngir dañ naan dañ lay sànki, lu ne ñu def la ko, nga delsiwaat jéggal ñëpp, woote ab màggal, woote ak sant. Kon dana baax ci taalib yi nga xam ni dañuy jóg di santi, ñu xamal leen tuuti ci natt yooyu ak jafe-jafe yooyu Cheikhul Khadim daj ba tey ndam lii mu am mu am ko. Dana baax ci taaliba yi ñu xam ci tuuti tamit, mën koo yóbbaale ci màggal gi. Kon dañ ciy ànd ak sëñ Mouhamed Fall mi mu indil ñu ci tuuti lum ñu ciy leeralal rek ci nattu yeeg jafe-jafe yi nga xamante ni sëñ bi daj na ko, te bi mu amee li mu bëgg jéggal na ñëpp. Kon loolu ci indil rek baaxee ko mbokk taalibe yi.
Ñu ñëw ci ziarat ba tey rek, di ñaane itam sunu sëriñ bi nga xamante ne moom la ñu fekk fii, moom bërëb bii muy sëriñ Mor. Di ñaanal itam yéen ñi nga xamante ne yéen a taxawee mbir mi, muy seen télé bi muy Nourou TV, sunu borom sàmm leen te yokk seen mbir ba fu kawe si seen njort ci liggéey bi ngeen di liggéeyal Sëriñ Touba. Ñu dellu si rek ci mbir mi, ndax sëriñ bi dafa am ñett rek yu mu wax, te ñett yooyu ku ne bàyyi ko xel. Dafa ni wala zimi taqwa warum taalluman wala tukkasir la iban fatan dama. Na ngeen fexe ba taqoo ragal Yàlla, te na ngeen fàggu ji xam-xam, te itam ngeen moytandiku po, ndax po benn njariñ amu ko. Ku yàqu si àdduna po moo la yàqal. Te mbir mi ñenn ñi yaakaar na ne ak po lay doxe, te doxewul po, te sëriñ bi amul lenn loo xam te si po la. Li mu am yëpp ci ay coono la ko daj, ñu jaarale ko fu ne, mu daj si lu ne yëpp ngir am li nga xamante ni moom la doon wut. Ñoo tax ñu dugg si pour xam si ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax si xadis ni xamsun min al iman man lam yakun fii shay'un minhunna fala imaana lahu. Bi si jëkk mooy taslimu li amrillah wa rida bi qadaa illahi wa tafwidu ila allah wa tawakkuli ala Allahi wa sabr inda satmatil ula. Loolu nag Sëriñ Tuuba daf si def li nga xamante ni lépp bu si nekk, matière bu si nekk dafa am nu mu ko taxawee. Boo ñëwee si taslimu li amrillah, dafa ni billaahi aminu wa aslimu maa wal tuxsinu li wëj i baaxin xamaa. Mu ni si boppam billaahi maa ngi waat man ci sama borom, gëm naa ko de, te wommat naa sama lépp jëme ko sama borom, te rafetal naa sama lépp ngir sama jëmmi borom nga xamante ni moom mooy not lépp. Mu ni huwa moom sunu borom, huwal illahu wa huwa rahmaanu wa huwa rahimu wa lahul asmaan. Sunu borom moom mooy Yàlla, moom mi nga xamante ne moom mooy Rahmaan, mooy xéwal képp ku ne ci àddina, te huwa moom rahim mooy ki nga xamante ne moo am yërmande ëllëg gën a jëm, te wa lahul asmaan mooy borom jamono. Jamono ji nanu ko jagleel sunu borom, te xam ne sunu borom moom jamono. Sëñ Tuubaa fi muy waxee toujours dafa naan Yàlla yow yaay borom jamono, wa lahul asmaan. Moo tax si wàllu boppam képp ci fi daan wax yaa moom jamono rek, tey fàtte nan la, nga xam ne sunu borom moom rek moom jamono tudd fi jóg. Kon si wàllu boppam mu ni minni lahu an faw xamdi wa sukur za xidmatin lil Mustafa abdi sukur. Te kenn si man nga xamante ne damay jariñu xamdu ki nga xamante ni mooy xamdu wa sukur, mooy cantu xol gi ak cantuk lamin gi nga xamante ni za xidmatin may liggéeyal lil Mustafa kañu tonn ko, mooy kee ko na tànn nga xamante ni mooy rasulillah, xam ne Yàllaa tànn rasulillahi yëkkati ko, te sëriñ bi dafay kaweel rasulillahi, ndax si boppam dafa wax ni nen lépp loo xamante ne yaa ngi koy def rek na tënku ci sunna. Nanu fexe tënk mbir mi si li nga xamante ne moom mooy sunna, ndax képp koo xam ne bu nga am jokkuwaay wala àggala si Yàlla da ngay ngoy si sunna si yonente bi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nag muy liggéeyal jaam boobu nga xamante ne moom mooy santaakon bi, mooy Abdou Sakour bi, mu ni xidmatu xayrul alamina ahmada alayhi tasliman karimin xumida. Kon nag sama liggéey bi ma doon liggéey mooy ki nga xamante ne mooy ngën ji mbindeef, mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam, moom laa doon liggéeyal. Bu ñëwee si war rida bi qadaa illahi, mu ni si boppam, ndax yonente bi alayhi salaam wax na zaaqat taamal imaanu man radiya billahi rabban wa bil islaami diinan wa bi Muhammadin nabiyan wa rasula. Kon si boppam mo ñam na caf ko gëm Yàlla, ki nga xamante ne moo gërëm ni Yàlla rek mooy buuram, te itam nag mu gërëm d'accord ni l'islam rek moom mooy diineem, gëm ni yonente bi sallallahu alayhi mooy ki Yàlla yónni si moom. Te Sëñ Tuubaa loolu la taxee woon. Moo tax sëriñ bi wax ni fa qultu xasbi rabbi waktafaytu bihi wa lastu radiyan xayril ilmi wa diini. Kon si boppam man doyloo naa sama borom, te sama borom doy na ma.
Kon si boppam awma lenn loo xamante ni danaa ko gërëm lu dul xam-xam bi nga xamante ne moom la sama borom defal ak diine lislaam ji nga xam ni moo ne, ndax xam-xam rek am njariñ ak diine. Ku nekkul si, ku amul xam-xam doo jariñu, te ku amul diine daa sànku. Kon si wàllu boppam ñaar yooyu rek moo am njëriñ si àddina. Te sëñ kii Muntaxa wax na si lu bare si wàllu xam-xam, nga xam ne xale yi bare waroon nañ si góorgóorlu ngir baax a baax, ngir sàkku xam-xam boobu ngir man si jariñu. Boo ñëwee si wa tafwidu ilallah, sëñ bi dafa wax ni ana ufawidu ahwali liman ajazu an xaali anfusihim ajsal masakin. Kon si boppam nan laay jeeyal sama mbir di ko jooyal si ñi nga xamante ne dañu lot comme ni miskin lotte si seen bopp. Kon man nan laay jële sama mbir di ko jooyal si sama lépp si Yàlla laa ko jooyal. Moo tax ñëw si itam wa tawakkuli alallahi, mu ni wa lastu arju wala axsa siwa maliki li annahu jalla yoni nii wa yun ji nii. Kon si boppam sama mbir muy tawakkuli ilallah, si mooy si boppam ana kan laay yaakaar, kan laay ragal ku dul sama borom mi nga xamante ni moom moo ma bind. Li annahu jalla yoni nii wa yun ji nii, moom rek ma man jëriñ te moom moom musal. Kon sunu borom mi nga xamante ni moo ko jëriñ fi mu jege woon fii ba àgg fa mu jëm, noonu jaar la ko fu nekk, mu daj ci coono gu nekk, amul fu nu ko jaar, amul mbugal bu nu ko mbugalul. Ndax nee na mujj mbugal gi ma mujj mbugal mooy dañu gas kan ba mu xonn, suul ma sa maasale kan ma di marmara di ree di saaga. Ba ñu demee ñu fekk fa sa quartier ga, nee na si boppam ñu gis keroog sëñ bi mu toog sa taatu garab ga di julli. Nee na si boppam ñoom ñëpp quartier ga gis ko keroog ñoom ñëpp jommi nanu si li nga xamante ne moom la seen te gas nanu kan ba mu xonn suul ko fa. Keroog si boppam lanu mujj jël, si boppam lanu ko mujj jël, jël ko si wàlla woon dem seeti labbe ba sa rom ngir jaaxle. Keroog ba mu ñëwee dafa ne si boppam xool naa ko kaw ba lii ko dégg si ndigg li ba sa kaw, xaw ma fu mu yem. Li xool naa li si ndigg li jëm suuf, xaw ma fu mu yem. Kon li ma leen mën xamal mooy fexe leen ngeen delloo ji ko fi ngeen ko jële woon. Kon si ay nattu ak ay mettit nga xamante ne la ko amee si li mu am, te li ko man maye mooy asabru ala satmatil ula. Asabru ala satmatil ula mooy muñ, ndax dañu ko tuumaal, dañu ko tuumaal boole kaak nasaraan yi, ñoom ñu jël ko génne ko. Te loolu nu ko tuumaale ba génne ko, fekk na moom loolu moom moo doon li nga xamante ne la mu doon am fi la ko war amee, fi la ko war amee, dem bu dellu see fa la war dem jaar si ñoom pour am ko. Fekk na ñoom yóbbuwunu ko, sabab la rek, sabab la rek boo xamante ne yoon la daf fa jaar. Kon si boppam sababu aybati an Allaha arada an anala minhu jaa wa an akuna saafi an li xami an akuna xaadiman fi daw mi. Kon loolu nga xamante sabab la woon rek bu muy jaar si ñoom ngir ñu man dem fa nu jëm. Kon nag sëñ bi dafa wax nag nanu muñ, sabran jamilan la takun kasula, innal kasula la yasudu jiila. Kon si boppam kuy muñ na nga muñ muñ gu rafet, te itam wattandi ko ak tayal, te xam ni tayal képp ku nekk, képp ku tayal doo nekk sang si sa maas. Kon nu góorgóorlu bu baax te xam ni sëriñ bi coono yi mu daj fu nu ko mënu ko taxaw ngir di ko nettali, amul fu mu jaarul si foo xamante ne si ay mettit yi nu ko teg, waaye yépp mu doyloo boroomam ak gëm boppam si liggéey gi nga xamante ne moom doon liggéey, boole si am yaakaar. Moo tax mu ni wala zimo rajaa bil amali fii ma bihi amara zul jamali. Li nga jëf na nga si am yaakaar. Te kon jëf gi mu doon jëf yaakaar la si am ba tey fi tey ji mi ngi nii tey. Li mu am amu ko si benn yomb-yomb. Képp ku yaakaar ni li mu am si yombute la ko am, nax nga sa bopp. Ni mu am si coono la ko daj ba tey jii mu agsi ni tey. Kon li nu mën wuti mooy nanu fàggu, nanu ragal sunu boroom te fege fàggu xam-xam te wattandiku ak po. Waaw, bu nu fo mukk di jële lii mu am tey jii ñu kaa powe, yaakaar ne ak fo moom moo tax mu mën àgg fa mu jëm. Ndax li mu jàngale mooy xam-xam rek. Kon nanu sax si xam-xam, ngir bu nu xamee xam-xam rek, kon su boobaa daanu man jariñu su lu bare. Neen nu fàggu ka gaawantu wuti xam-xam, te bu nu ko kenn tere. Te itam nan si farlu si sunu waxtu ndaw, ndax sunu màggee noppalu. Waaw.
Jërëjëf Cheikh Ahmed Fall, wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo te sedd na xol bu baax a baax, ndax lii rek moom mooy message bi gën a fort pour taalibe yi dégg ko ba mën a xam fan la ñuy teg seen tànk, rawatina di liggéeyal jëmm ji nga xamante ne nii nattu yi yëpp teg nañ ko ci kawam, te tey ndam li mu am muñ moo ko may. Kon dafa mel ne dañuy dellusiwaat ci Cheikh sëñ Cheikh Maanta ci jeexital yi nga xamante ni nii murit bi dem na Touba ba ñëw, dem màggali ji Touba ba ñibbisi ci jàmm, yan jeexital la màggal googu war a def ci moom? Ndax bu ñu déggee Cheikh Ahmed Fall mii lii mu indi ci nattu yeeg jafe-jafe yi, sëñ bi liggéeyi ko ba ñëw, lépp mu teg ko ci muñ ba am ndam li tey. Murit bi jug màggali, boo ñibbisee it am na ay jeexital yu mu war a def ci yow ba bu ëllëgee nga xam fan ngay teg sa tànk. Kon jeexital yooyu, yan jeexital la war a def ci yow moom màggal gi?
Jërëjëf Serigne Cheikh, ñu ngi dolli di leen gën di sant bu baax nag ci wax ji rafet ji, jariñu nañ ci bu baax a baax.
Jëmmi màggal day waxoon nañ ne jaamu Yàlla la goo xam ne Sëriñ Tuubaa da ko woote, da ko digle, njabootam woote ko, kon Sëriñ Tuubaa moo ko woote. Képp koo xam ne nag dem na ca, boo ko defee nan la ko digalee, ala kulli xaalin soo ñëwee danañ ko xam ci yow, mooy danañ gis ci yow ak yokkute ci jaamu Yàlla, danañ gis ci yow ak yokkute itam ci àddina. Ndax xam ngeen ne sëñ mag bi daana wax ne ku ca feeñ da ngay feeñ ba faw. Moom kon ku fa dem boo màggalee màggal gu sell, boo ñëwee cellte gi da lay topp, da lay topp. Danañ gis ci yow yokkute ci jaamu Yàlla, danañ gis ci yow yokkute ci dundal nit fi sabilillahi, mooy di dépenser ci yoonu Yàlla. Danañ gis itam ci yow yaatute ak bëgg lu baax ak mën a bokk ak ñëpp. Ndax yiw wa nga xam ne moom nga fa fekk, yiw la woo xam ne jullit ñëpp da koy partagé, bokk ko ñoom. Danaa nettali rek loo xam ne Cheikh Ahmad Anin bu Mauritanie moo ko waxoon Serigne Touba, moom mi nga xam ne moo seetlu woon lii, moo gisoon, moo ne woon: fa rasulu law lam takun bil Mustafa xutimat, qulna la anta rasulun wajhuhu taliqu, lakin lahu xasanatun kunna law qusimat yowma aljaza bayna ahli lkufri maxtaraqu. Dafa ne yonent yi de bu ñu yemul woon ci yonent Yàlla Muhammad, ndax loolu la suñ borom di wax. Suñ borom dafa ne yonent bi mooy xaatimu nabiyiin, bu waxul woon lool kon damay wax ni yow mii ab yonent nga, ndax leer gi ci sa kanam, leer gi ci sa kanam, ku la xool rek day xam ne kii leeruk yonent la ciy gis. Waaye bu fekkee bokkoo ci yonent yooyu it, yiw a ngi ci yow woo xam ne sunu borom bu ko séddale woon jaam ñëpp kenn du lakk ëllëg. Su fekkoon ne dañ koy séddale jaam bi nag, yow ngay ab taalibe, kon yaakaar naa kenn du la ci ëppale. Loolu kon ku dem Tuubaa boo dellusee rek ñu mu feeñ ci yow, dana feeñ ci yow ditu àjjana dëgg mi ngi nii. Loolu daal moom la ci Sëriñ Tuubaa bëggoon. Jërëjëf.
Yàlla na ci sunu borom defal ndam ban am ci jeexital yooyu, ndax wax dëgg Yàlla loolu rek moo mat a ñaan. Comme ñun ay taalibe lañu te lu baax rek la ñuy sàkku, képp ku jóg di màggali rek Yàlla na la sunu borom defal lu baax te dàqal la seytaane, ba boo dellusee jeexital yooyu Cheikh Ma Anta wax sunu borom def ko ci yow, ba ku la gis xam ni yow mii màggali woon nga. Xanaa dañuy njëkkanteeg temps bi rek, ndax xam naa ne mi ngi ñuy xoj. Ñu ñëw ci Cheikh Abdou Fatah Fall mi nga xam ni ci wàllum xasida lan ko xamee, mu ciy jàmbaar lool. Mu indi laatul ñu tuuti rek ci xasida yi. Bu ko defee bu noppee am na bés boo xamante ni sunu bés la ñun ñëpp, nga xamante ni bi mu nekkee Ndar jàng alquran comme ni mu ko ni ko sàkkoo woon ci moom ay waajuram, ba Yàlla def mu mokkal ko, nekk ci xasida yi di ko liggéey, di ci jaamu Yàlla, di ci def ay pasteef ba suñu borom defal ko ci lim ko ci defal. Mu delsiwaat Ndar gi nga xamante ni nii moom la jàngee alxuraan, ànd kook mbokku taalibe yi. Su màggal gi jegesee muy jël ay bés yoo xamante ni nii dañ koy def wàccaayu màggal, di ko def ci quartier yi nga xamante ni moo nekk ci Ndar, ànd kaak mbokku taalibe yi. Yaakaar naa ni dinañ ko def ci ay quartier yu baree bari, ba Yàlla def bu màggal gi jotee ba ni suba la màggal ga nag, taalibe yépp àndandoo dajeeg moom ci këram. Buñ dajeeg moom ci këram, wàccee fa màggal gi, waajal fa màggal gi, waxtaan ci, def ci ak ay moom ak ay saafante yu am solo, muy bés boo xamante ni mbokk taalibe yépp ñu ngi koy waajal. Kon dañ ciy ànd ak moom bu indee xasida yi ba noppi, moom it dana ci am yum ci sànni, bu ko defee ñu mën koo jëriñoo. Bismillah Cheikh Abdou.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم يا قدوس صل وسلم وبارك على من نويت أن أعبدك بخدمته لوجهك الكريم في توبى وفي دار السلام وفي دار المنن وفي دار القدوس. فرعني السلام والمنان تفريع باق عنده الجنان. فرعني السلام والمنان تفريع باق عنده الجنان. يقود لي أطيب في ديوري رب الورى قدوس ذو الخيور. دعا مدادي وقلامي اليوم وبعده تعليم قتل القوما. أنباني العليم والخبير وكان للواسع والكبير. رددت باطلا بحق فساق وللجميل كسسقيداق. أجدد التوحيد والفروع مع تصوف عوى بروعا. لي يقود العلم والعلال هاد بقطي يكشف الضلال. قلب لي مقلب القلوب ما اختار لي وانخاد لي مطلوبي. ديني يا الله والمصطفى مستغنيا بسري عن مدفع. دفعي وجلبي خدمة الهادي الأمين مع الأمين والأمين الأمين. وجهت لله كتابتي سنين وقاد لي خير الحلال والفنون. سألت وإنه المنان دورا بها تعلو لنا الجنان. قد قال موسى قادم الخديم لمن عوى تقدم الخديم. يا سائلي عن سبب التعصيم يوم خروج شيخنا القديم من داري تدعى بمبك باري بإذن خالق البرايا الباري. خرجت يوم السبت 18 لقمة المختار في شهر سفر. Taarix ba mooy 1313 at, lim bile wóor. Su ngeen ma dégloo tey ma dellu yeete, ndax ñi nelaw seen xol yi dellu seeti. Ku réere mbir day laaji ka xam lu mu xamul, laaj leen mbiram ki leen amal lu kenn amul. Gumbay njàccaar laa ngi nii tee ngeen a wedam, man ku xamul laajul ku xam xaw maw layam. Ku toppatul Yàlla na toppi waayam, mbaalu ko dal bu mu ko xul fulaayam. Nan jéema topp Yàlla topp yi ndigalam, te jéema daw saytaane xammey ndugalam, te jéema roy roy lu rijaalu laayi, te jéema raylu kullu jaanillaayi. Alxayru fi maxtaarahu lmuxtaaru laa fi lazi nufuusukum taxtaaru. Qad jaakum min al ilaahi nooru, Bamba jogoo kur wala sanda nuuru. Bamba jaar ak ñoom jihaadu nafsi, boobe sëriñ saa ngi kona fi absi. Xaataltu fil bahri la wax seytaana, kabkabu xayrul waraaw taana. Noobal bo angaase ba xeex ca geer ba, niroowul ak siwil keroog payoor ba. Waman yuhaajir fi sabilillahi, mbun maa ko yóbbu foofa doonallaahi. Déglul ma wax la la waral màggal ga, nga xam ni Seex Bamba reyal demam ga. Taarix ba ma jëy sësin mooy at ma, moo di lelum Sëriñ Basiiru mbég ma. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.
Abdou, wax dëgg Yàlla, xol yi sedd na bu baax a baax a baax a baax, ndax yow moom buñ la déggee rek sunu xel yi day dal, ndax lii rek moo mat a ñaan. Dama naan lu waay di def lu ne na ko jàngi, ndax tari ba day am solo, ndax ñi koy déglu. Te yaakaar naa lii ngay def nii rusoo koo def fenn, ndax ci dëgg rek nga ko teg. Kon Yàlla na la ci sunu borom teral bu baax a baax. Xanaa duñ la bàyyi, dañuy ñëw ci sa bés bi rek nga sànni ci tuuti, donte waxtu waa ngi ñuy xoj, waaye dana ci am solo, taalibe yi dégg la ci. Bu ko defee dinañ xam nan lañ koy waajale, muy bés boobu nga xam ni ñun ñëpp danañ ko ànd ak yow ca Touba, nan lañ koy waajalee bu soobee Yàlla.
Jërëjëf Serigne Cheikh. Waaw, bis bi day buñ nee suba la màggal la, waaye sababu bis bi mooy lépp solo mooy booba fii la ñu fekk biñ koy def, ñu ngi ci daara ji, fii ci daara Serigne Mor Diop, di ñaan suñu borom guddal fanam te yokk wéram te yàggal taxawaayam loolu ak mboolem njaboot gi ak taalibe, barki Cheikhul Khadim. Nga xam ne màggal gi ma njëkk a fekk fii, maanaam demuma sax di tàggoo ji, waaye nit moo dem ngir bëgg ma dem booba, ndax maa fi doon jàng xasida pour ma demee ma jàng foofu. Sëriñ bi jox ñu ndigal ñu toog, waaye bi mu ñu joxee ndigal ñu toog it, man ba guddi jotee, guddi màggal, dama woot ci biir mbaar mi, ñu fanaane fee jàng ba bët seen njàngum doole. Ba màggal gi delsee, sëriñ bi moo ne Abdou Fatah ñi muy àndal nañ ñëw màggal si, buñ demee jàng ca dal ba xasida. Bañ ko defee ci mboolem ñu ne buñ demee Touba, kenn ci ñi dëkk Touba nañ fa daje def jàngum xasida. Ñëpp ne nañ dem kër ñoom Abdou Fatah. Loolu mooy sabab bi moo tax muy taxaw bale. Xëy na sama tur la ñu tudd, waaye du lu ma moom. Kon ñooñu ma bokk na sos ak mboolem ñi jaaroon ci daara ji ñoo ko bokk. Nga xam ne gannaaw siyaar bi sëriñ bi def fii ci Ndar, foofu rek ngay ñëwaat fekk fa ñi jaaroon ci daara, ñoo xam ne man ak ñoom bokk nañ fi jamono ak ñoo xam ne bokkuñu fi jamono, ñëpp fay dajee. Am na ñoo xam ne sax nii bu màggal jub ñoom ma ñoom mooy woo di mën a xam fu ma toll ci bis bi, nga xam ne bis bi man moomatuma ko, buñ ne suba la màggal la. Waaye bi loolu amee, man ni may dunde mooy ñi ma bokkal bëgg-bëgg ak ñi ma bokkal Maanaam luñ bëgg jëmuwaay, tout le temps damay bëgg sama mbir muy jëm ci ñoom. Nga xam ne daaw maa ngi ko tuddoon Serigne Mor Diop aluminium di ànd ak man ci xasida. Ren Serigne Mor Diaw laa ko tuddee. Comme li may faral di waxee, bu fekkoon maanaam man alal lay wut, am naa fi ay nit ñoo xam ne su may def sama bis ñoom laa koy tuddee. Waaye damay bëgg ñun ñuy ànd ñuy xam ne ñun ñoo war di jëflante, ñoo war di demlante, ñoo war di tuddante mbir. Moo tax Serigne Mor Diaw laa ko tudde ren. Bis bi nag Touba lay amee, Daarul Xuddoos, ci côté basee Serigne Mourtada, foofu lay amee. Nga xam ne bis ba bañ ko njëkkee def, comme ci mbirum dongo daar rek, bi ma ñëwee ci ngoon dama ne ci Yàlla jékki-jékki ba timis rek waa daara ci commencé ñëw. Booba sama baay mi ngi dund, maa ngi ñaan suñu borom yokk leeram te yërëm ko te dolli ko njégal barkeb Seexul Xadim. Mu ne ma loo xewle? Ma ne ko ñii de ñoom laa bokkal nekk Ndar. Mu ne ma ay gan buñ lay seet dooñ ko teel a wax, ñu gën leen a fàggu. Booba moom dafa bokk si njëkkoon ci dëkk foofu ci ay mbokkam. Nga xam ne bi demee ba ay mbokkam ñëpp am kër ci Touba, ay ganam bëreetu. Fi mu toll ñi la njëkk a dëkk Touba seeni gan bareetuñ, ndax kenn ku ne ña la daara am nañ fa kër. Bi mu demee ba màggal gi des ba ma ñibbi, man ñi ma bokkul ni fi ñëpp di ñëw di dal ak man. Su màggal daa jub day yëkkati dara ma am maa la ko jàppale si màggal. Ma ne ko yow man maa ci war a jëf. Mu ne ma li nga dundalaate kër gi, loolu dama ci am mbégte moo xam ne bu màggal ñëwee kon màggal yow yaa ko moom. Ba léegi màggal fi mu toll nii samay mag am naay mag, waaye wax dëgg Yàlla sonaluñ ma ci dara. Su màggal ñëwee man la ñoom lu ñu war a def, wallaahi laxatim. Kon ñoo ngi ñaan fa mu nekk am na suñu borom yokk ay leeram barkeb Seexul Xaddim. Loolu mooy sabab bi loo xam ne samay mbokki donga daara, ndax ni ma koy faral di waxee, am na ay mbokk, am naa lépp, ay mbokkum donga daara man ni mu mel ci man, wallaahi laxatim dara melu ko ci man, ndax xeebel da ci dut am. Doo si def kenn ba mu jàpp na xeebel, day jàpp ne ndongo daara gi moo nekk si ñun ba tey. Ma ba daal bis bi màggal dimanche lay doon, kon bis bi samedi lay doon bu ñu nee suba la màggal. Ñoo ngi ci woo ñëpp, rawatina nag ñi ñu bokkaloon ci daara ji, di ci ànd ak waa Nour TV yëpp rek, di jaajëfal ñi ñu bokkaloon jotaay bi, Cheikh Manta Diop ak sëñ Ahmed Fall ak sëriñ Cheikh di la siyaar yow itam, di wax ne kàddu gi njàng mi xaw na sooxe, waaye yow fan yëpp ñooy bokk ci bërëb yi ñu nekk. Kon yal na Yàlla def ñu teewe at yu bari barkeb Cheikhul Khadim. Ñoom ñi nga xam ne ay boroomi xam-xam lañ, te comme Serigne Mountakha wax na ko ci kii bi mujj wax, nañ dem jàngi. Kon xam na ni xam-xam mënta ñàkk. Bu ñëpp toogoon def leen rek te ñi yor xam-xam taxawuñ rek, kon yaakaar ne adduna bi dara du fi dox. Kon ñii dañuy nekk fii, ñii nekk fii. Kon ñoom fi ñu féete, Yàlla na leen suñu borom gën a sàmm. Xam-xam bi ñor Yàlla buñ ci gis seen bopp barkeb Seexul Xadim, te liñ ci yor fu ñu koy waxee rek ña koy déglu Yàlla nañ ko jëfe barkeb Sëñ Tuubaa. Yàlla na Yàlla sàmm, sàmm tamit seen bi nga xam ne mooy Nour TV, kàttanal ko, ndax mbiram ci diine la ko joyal jëmale ko. Yàlla na ko Yàlla gën a kàttanal ba fi mu bëgg àggale lépp rek mu àggale ko fa barkeb Seexul Xadim Mbàkke. Jërë ngeen jëf, di leen jaajëfal bu baax, jërëjëf.
Ok, jërëjëf Cheikh Abdou, wax dëgg Yàlla kàddu yi am na solo. Kon nag message baa ngoog naka ñëpp dégg, képp kuy seetaan seen Nour TV rek, loolu mooy sa message bi nga xamante ni mi ngi jëm ci wàccaay màggal gi, muy bés bi. Dinañ ci ànd ak ñëpp, rawatina waar Nour TV mi nga xamante ni nii ñoo Fata benn lanu. Comme ni mu koy waxee rek, yaakaar naa ni jotom sax dafa manqué. Émission yi dañ ko topp di ko wax, waaye xam nañ ci li mu nekk ndax ñoo koy ànd ak moom. Kon lépp loo ci liggéeyal Cheikhul Khadim rek, Yàlla na sunu borom defal ndam. Kon dañuy xanaa jox Cheikh Mahanta rek moom it mu am ay baatu soññe yu mu sànni mbokk taalibe yi, ñu yóbbaale ko ci màggal gi. Bu ko defee mu mën cee tàgguwaale incha Allah mbokk taalibe yi ba beneen. Cheikh Mahanta, bisimilah.
Jërë ngeen jëf. Tabarkàlla, jotaay bi am na solo lool, am na solo lool ci fànn yëpp. Ñu ngi leen ci dolli di sant bu baax, di ci sant waa Nour TV, di ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ko chaîne yi nga xam ne ñooy ëpp ndam ci réew mii ñu ne. Waaw, ba ci dënd bii ñu nekk sax di Afrique, incha Allah yal na ko suñu borom boole ci lool. Li ma ciy dolli rek mooy ñun ñëpp nan maas na ñu góorgóorlu te xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu nan fexe ba mat koy taalibe. Moom day ëpp nañu sëriñ moom, waaye ñun nan fexe ba mat koy taalibe. Ni ñu koy mate taalibe nag mooy tënku ci ndigal yi, bàyyi tere rek. Ku ci nekk daal la nga tollool, nga xam ne foofu nga féete, na nga ca bay sa waar ba ku la gis rek naw ci murid yëpp. Ndax foofu waaye mën a nekk moroomam la fa nekkal, te foofu waaye mën a nekkee Serigne Touba rek lan la fay xoole. Kon nan fexe ba mat taalibe Serigne Touba, te loolu mooy nekk jullit dëgg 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 jullit. Kenn ci ñun daal ba mu fexe ba di dem wane gannaaw ñu ni xoolal murid bële, di ko joxe ñi baaraam, loolu moom ku ci ne na ko dawal Serigne Touba. Loolu daal mooy li nga xam ne bëggoon naa ko tëje, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu yàggal fi kilifa gi lool, sëñ Mor, may ko wér, rawat nag Sëriñ Muntaqa ak mboolem kilifa diine yëpp. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Daa mel ne kàddu yi am na solo. Xanaa dañuy jox Cheikh Ahmed Fall mii moom it mu tëj ci tëj bu gàtt rek, bu ko defee ñu ñaanal leen te incha Allah émission yaa ngi ci kanam.
Lépp loo xamante ni nii lu baax la, Nour TV fas yéene ak indi bokk ak mbokk taalibe yëpp. Cheikh Ahmed, bismillah.
Jërëjëf rek, ni sant rek te sant rek am solo. Di ñaan mooy li ko sëñ Abdou sëñ Mante waxee rek, mooy seen télé bi Nour TV, sunu borom yëkkati ko fu kawe seen njort. Liggéey bi ngeen di liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ne Sëriñ Tuubaa de ñu wax na si wàllu boppam ni yow sunu borom yaa rabbana ajjil qada axaaji liman qasada nii wa kaana lii wali aman. Gaaweel pajub aaju si képp koo xam ne jublu na ma. Kon ku jublu Sëriñ Tuubaa rek yow am nga mbég. Kon nag si wàllu boppam yéen ñi ko jublu nag ngir liggéeyal ko, yal na sunu borom àggale fu ngeen fu kawee seenum njort. Kon nag ci wàllu boppam nag li may wax, li nga xam te ne sëriñ bi dafa wax ni moom may leen, dafa toyaasa mu ni teel mu ni mag ñi ndax du ngeen ñëw mu may leen tul wi gën si tul yi. Ñu ne ko loolu de Mbàkke dana am njariñ. Mun leen mooy, ñu ne ko loolu mooy lan? Mu ni doo tooñ te doo fayu, te ku la tooñ nga jéggal ko. Ñu ne ko lu tax? Mu ne tooñkat du am jàmm, fayukat du mucc. Kon képp kuy tooñ du mas a am jàmm ci àddina, te képp koo xam ni dafaa fayu te du mucc ci àddina. Moo tax li mu am yépp mi ngi ko amee bi mu ko amee, bi mu ñëwee ñëpp la jël jéggal leen, ni jéggal naa ñëpp topp ma kenn. Te képp koo xam ni bëgg nga sa mbir mu dox, li nga yor mu dox jëm kaw, nee na na nga fexe ba nga xam te naka njublal, na njublal mbir mi. Te itam bu la ko Yàlla dimbali ba nga dénk, ba mu dénk la ko, na nga yéene ñëpp jàmm. Te loolu rek moom moo ko may li mu am, mooy njubaka lal ba pare yéene na ñëpp jàmm. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yal na sunu borom matal lépp lépp loo xamante ne wax nañ ko fi nag. Su jubee sunu borooma, waaye su jubul ñun ñii nga xamante ni sunu gàtt xam-xam kese la. Moo tax noo ngee ñaan yal na sunu borom yokk, defal nu jàmm, defal sunu sëriñ bi jàmm, defal jullit ñëpp jàmm. Ñu ñaanal sëriñ yi nekk ci réew mi yëpp, yal na sunu defal leen jàmm si daraje yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barkeb xadimal Mustafa.
Alhamdulilahi rabbil alamin. Ñi ngi santaat Yàlla bu baax a baax a baax a baax, di julliwaat ci Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat bu baax ndax wax dëgg Yàlla waxtaan wi ñu fi déggu tey dana baax ci mbokku taalibe yépp, ñu mën ko yóbbale ci màggal gi, mu doon yóbbalu màggal. Ndax day mat bala ñuy dem Touba, kenn ku ci nekk xam lan la moo la war ci bërëb boobu nga jëm ak jëmmi màggal ji nga xamante ni moom ngay teewal, lan moo la ci war. Moo taxoon ñu tànn jëmm yii ngeen xam ni moom ngeen doon déglu sànq, muy ay jëmm yu am solo, di ay boroomi islaam, di ay boroomi diine. Kenn ku ci nekk dégg ngeen fi mu wax màggal gi ak ni mu ko waxee. Yaakaar naa ni taalibe bu ci nekk boo jëfee loolu rek, boo màggalee ba ñëw, comme jeexital yi nga xamante ni nii bëgg nañ mu def ko ci màggal gi dina ko def ci yow. Di nga gën a passé sa diine, di nga gën a xamaat kan mooy Cheikhul Khadim, te lépp loo xamante ni nii lu bon la wala lu ñaaw la wala loo xamante ni ku la ci gis yedd la, di nga ko moytu. Yaakaar naa jëmmi màggal loolu rek moo ci war. Jëmm ji nga xamante ni jóg na di màggali, dem di liggéeyal Cheikhul Khadim, war nga boo fa jógee ba ñibbi si, képp ku la gis dina la naw, dina la fonk te dina la bëgg. Yaakaar naa kàddu yooyu yëpp nag mu nekk kàddu yi nga xamante ni dégg ngeen ko fi, ñu àndoon ci Cheikh Ma Anta ak Cheikh Mouhamed Fall, ànd ceeg jànkote xasida bi nga xamante ni nii tey képp ku ko dégg sa xol dana sedd, muy Cheikh Abdou Fatah Fall Kewel. Dégg ngeen ko moom it kàddu yi mu yëkkati. Kon kàddu yooyu rek mooy message yi nga xamante ni nii bépp taalibe buy seetaan seen Nour TV mooy sa yóbbalub màggal, nga jël ko def ko sa njariñu bopp, jël ko def ko li nga xamante ni sa gànnaay la, jël ko def ko li nga xamante ni mooy sa défense sa diggante yow ak seytaane. Ndax ni ngeen di jógee di màggal yi, seytaane bëggut loolu, ndax jéem na fu ne jaar fa Sëriñ Touba mënulu ko dara. Léegi jëmm yi fi Sëñ Touba bàyyi ci ñoom rek lay jéem a xeexal, waaye ku Sëñ Touba fees ci yow dell, Sëñ Touba doon sa lépp, yaakaar naa ni lépp lu seytaane jéem ci yow du ko mën. Kon bu ñuy màggali nañu yóbbaale loolu, nañu yóbbaale gëm-gëm gi, yóbbaale diine, yóbbaale islaam, te bañ a dem màggal gi di caaxaan, wala ñu topp pomi, wala ñu topp xumbaay mi, wala ñu topp rëj-rëj gi ba fàtte julli sunuy waxtu yu juróom, duñu jàng alxuraan, duñu def lenn loo xamante ni tey moom lañ santaane ci màggal gi, nañ ko moytu. Te murid ñu fonkaan Seexul Xaddim bu baax a baax, ndax bi màggal gi teroo ba léegi gis ngeen yi fi xew ci Facebook bi, gis ngeen yi xew ci fu ne, WhatsApp yeeg yu ne, nit ku nekk ngi jug naan jëmmi safar safar safar. Am na ñoo xamante nii lu baax rek lañ ciy wax, lu ci mel ne comme seen Nour TV bii nga xamante ne nii tey bi mu taxawee ba léegi liggéeyal islaam ak diine rek ak taxawal Serigne Touba rek la fi nekk.
Kon ñu mel noonu ñoo mat a roy, mais am na ñeneen ñoo xamante ni ñi ngi jug di def yeneen anam yoo xamante ni nii bokk ci, mu nekk lu ñaaw loo xamante ni ñëpp a ngi koy ñaawlu, rafetul. Sëñ Tuubaa am na fu ñu ko war a teg, waaye am na foo xamante ni kenn waru ko fa yóbbu wala ñu fay tudd turam ba. Kon maa ngi koy soññ sama bopp, di ko soññ ci ñëpp, nan moytu WhatsApp yeeg Facebook yi nga xamante ni moo xew ci jamono, nan ciy defaroo waaye buñ ci yàqoo. Ndax Sëriñ Tuubaa lebalunu luñ koy fayee loo xamante ni ku nu gis ni cam wala taalibe yi nangam. Lim ñu lebal mooy diine ak islaam, te dem liggéeyal ñu ba tey ndam lii ñu am ñu am ko. Kon loolu ñu am bu nu mujjee poussé bi mukk muy réer. Kon ñun taalibe yi nañ ko njëkke sunu bopp, nan am fulla ak fayda ci sunu bopp, di wane diine, di wane islaam. Loolu mooy ay kàddu yi nga xamante ne nii tey ay kàddu soññe la ñu jiital ci sunu bopp, di ko soññ mbokk taalibe yépp. Yàlla na nu sunu borom defal tawféexullah ba nu màggali ci jàmm, delsi ci jàmm, ba lépp loo xamante ni waaye mi ngi jug di ko sàkku ji ci màggal ba sunu borom defal la ko. Ndax màggal gi bisu ñaan la, bisu sàkk sunu borom la xéewal. Kon ku fay dem di ci sàkku ji xéewal la ñaan rek, Yàlla na ko sunu borom defal bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu moom mooy seen deuxième émission bi nga xamante ni nii mooy Ila Touba. Yeneen émission yaa ngi ci kanam fii ba màggal. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.